Ñoom ñett ñëpp ñu xeexi, macha Allah, Yàlla dem suñu borom dafa leen ndam. Mais nag danañ décortiquer combat yi ak coach bi nga xamante ne moom dafa màcc ci li nga xamante ne mooy MMA, màcc ci li nga xamante ne mooy lutte avec frappe, màcc ci li nga xamante ne mooy psychologique si mbër. Coach, noo gisee démb Tapha Tine, xeex bi mu fa xeex?
Waaw, démb yaakaar naa ne ñëpp a seetaan vidéo Tapha Tine yi. Fi may waxee nag, su ma ko waxee tepp nit ñi taxaw naan non, mais Bakary dafa bañ Tapha Tine. Non, au contraire. Tapha Tine mënoo préparer 2 ans MMA, 2 ans nga préparer ko, 2 ans. Lu doy ni sa première performance nga ñëw am problème mu calcul ci biir déjà. Deuxième des choses, nga am loo xam ne nii yow moom lañ la xamee muy lutte làmb, nga takk sa adversaire, xamoo loo ciy def, di ko dóor ci ay waay yàlla du yoon benn nga noonu. Ñaareel bi, Tapha waroon na mën a comprendre ne démb moom moo waroon a doon combat boo xam ne nii bu ci génnee UFC dana ko contacter, parce que poids lourd dafa jafe ci monde bi. One Championship dana ko contacter ndax poids lourd dana ko jafe ci monde bi. Et non seulement PFL bi nga xam ne nii Francis Ngannou fa la nekk, mënoon nañ koo contacter. Mais Tapha, boo xoolee performance bi booy yi def, moo gën a nuru MMA comparé moom performance bi mu def, ndax performance bi mu def mi ngi mel ne agent de sécurité bu jàpp benn booy bu màndi, mu téye ko, kor ko, dóor ko. Kon damay wax ne am na lu bëri loo xam ne nii dafa manqué ci Tapha Tine, que ça soit ci striker, maanaam eye hand coordination bi nga xam ne moom la waroon a def, ci check check, maanaam buñ la wéqee da ngay check. Loolu dañ la ko war a jàngal, parce que 2 ans de préparation MMA, première sortie Tapha Tine, Tapha Tine ñëw sortie comme naze, c'est du n'importe quoi. Waxuma la nag nga gañ a waa ji di rouler, di mbëkk rouler, mais nu mbër ak nday kontaan. Lan la Tapha Tine waroon a bëgg ci loolu lan?
Waaw, mais coach, si adversaire bi sax, adversaire bi ma gis ne moom la jox Tapha Tine, est-ce que ñoom tolloo nañ dayoo moom adversaire bi?
Tolloo nañ dayoo, loolu dañ ko koy nangul. Dama lay expliquer waatal ne la di wax ne la c'était impossible Tapha Tine perte combat boobu. Xam nga lu tax? Mënoo doon produit wu ki nga xam ne ni tey moom mooy Eric Fabre, mu indil la koo xam ne mën na laa rey. Dañu waxante dëgg te Yàlla tax, parce que nag Tapha Tine, c'est l'image de Eric Fabre carrément. Donc 2 ans yi mu téye di ko préparer MMA, waratu mën a perte premier combat. Donc soo koy wutal adversaire, da nga koy wutal adversaire boo xam ne ni xel ni xam nga Tapha Tine mën na ko ci benn côté. Kon démb dañ koo gis, nee naa la am na nooy xoolee combat bi sax, tu te poses des questions: lan moo tax gaayen bi jege Tapha Tine te dóoru Tapha Tine ci kanam, dóoru ko ay elbow yu fort? C'était comme tata doucement, doucement.
Mais lu waral loolu? Taille bi la wala waa ji moo xarañu? Lu waral loolu?
Bon, man boo bëggee dégg dëgg, waa ji bu fekkee ne ñoom liñ ci bëggoon mooy le champion du monde de Muay Thai qui a fait plus de 75 combats, maa ngi jéggalu, waa ji il n'a pas l'air qui a fait un combat dans sa vie.
Ah, da nga gis ne waa ji musul am combat MMA.
Mais liñ déclaré ci fiche bi, li ñuy déclaré ci fiche bi ak waa ji lim xeex, maa ngi jéggalu, boo yeneen booy yi sax ñoo ko gën a pare. C'était comme si un de genre sparring ci gym normal, sparring non, ñu la defal ndànk, kii champion bi waroo koo gaañ, waroo koo dóor dóor bu met bu ko gaañ, kii moo war a dem xeex. Ça a l'air exactement ça.
Mais su ma ñëwee si état de physique bi Tapha Tine indi, noo gisee état de physique bi?
Mais dama gis nag gars yi di ko critiquer ci état de physique. Man damay wax ne état de physique bi baax na, mais des na. Lan moo tax baax na? Bu leen fàtte ne Tapha Tine dafa jëloon poids ci Balla Gaye. Mais loolu il faut ne mu dañ dindi poids dafa metti. Foo gars yi comprendre loolu, dindi poids dafa metti. Mais nag boo xoolee wàññee ko lu bëri, mais est-ce que définir ko? Parce que nag bu leen fàtte ne MMA soxlawut type de muscle yi nga ndey da lay tere, te Tapha Tine dafa yéex déjà de base. Nit ku yéex la de base. Kon boo koy préparer dafa am ci aspect boo koy préparer. Tey bu fekkoon ne Tapha Tine dañ koo ñëw indi ko, mu am ay ngand muscle, nga teg ci adversaire bi, ça fait pas le poids. Dañu waxante dëgg. Aw Tapha Tine, on se dit la vérité.
Dafa yéex, dafa yéex quoi, amul rapidité.
On se dit la vérité, je te le dis, c'est ça la vérité, qu'il le veut ou pas, mooy dëgg bi.
Mais est-ce que du si préparation bi, est-ce que du il a mal préparé?
Ah, mais là, ça c'est ses coachs, hein. Ça c'est ses coachs. 2 ans moom boo ko préparé MMA te mënoo ñëw war ñu daraay MMA, y a un problème.
Te dama gis ne bi ko waa ji dóoree tànk, dafa xaw a glissé, daw attaqué waa ji.
Xam nga moo laa lay expliqué, nee naa la Tapha Tine indiwu fa daraay MMA. Déggoo li ma wax? Demee ne nga fàq yar rek caw ci tànk yi, mu daw de ne touche dans les côtes, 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 ñu ne nii Juste pour wax la ne rek, préparation 2 ans, amoo droit wu dóor ci koy. Mais xoolal li mu sëgg ci koy la dóor. On est où? Normalement dañ ko war a disqualifier. Deux fois la ko def, dañ ko waroon disqualifier. Defee ci MMA.
2 mois, est-ce que 2 ans yëpp ko préparé?
Bul fàtte ne Tapha Tine moo fi wax ne day préparer combat am. Moo ko fi wax de, moo fi wax ne moom MMA lay préparer. Vrai ou faux? Kon nag préparation wu MMA bu la jaralee bàyyi korité ci sa kër dem MMA, bàyyi tabaski dem MMA, bàyyi màggal dem MMA, toog Côte d'Ivoire, toog Togo, kon war nga mën a xam règlement. C'est ça la réalité. C'est ça. Donc la réalité en est que il faut lui dire la vérité. Tapha, bu fekkee da nga bëgg a def carrière MMA, il va falloir nga entraîner vraiment MMA. C'est que ay xam nga ne Tapha, man su ma ko yoroon MMA, il sera très vite.
Ah.
Wóor na Yàlla, fu mu tourné ma wékku ko, fu mu tourné samay tànk dafa neex, samay loxo dafa gaaw, samay tànk neex. T'as pas le choix d'être vite, sinon doo ma laal.
Ba pare Ba pare Tapha njool la quoi.
Tu touches pas.
Loolu noonu ngay wax war na mën a nekk.
Déggoo li ma la wax, jàmbaar? Nee naa la Tapha Tine, entraînement bi nga xam ne moo war ci njool comme ñun, man 1 mètre 98 lay def presque. Yaa ngi comprendre? Man dama njool, mais soo bëggee am rapidité, vivacité, il va falloir que tu travailles avec des élastiques, pa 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 pa, yaram bi di nangu yëpp di dem di comédé wu. La locomotive de ces ligaments dafa am solo, mais ne paraplégique, what the fuck?
Mais ñu ñëw ci yeneen combat, ay espoir yoo xamante ne gis naa ne bu ñu leen jàppale ci MMA bi, dinañ ci am dara, ku mel ni Petit Lo. Loo gis démb ci combat Petit Lo?
Ah, je l'adore. Petit Lo, je l'adore, ce gars-là. Xam nga lan moo neex ci Petit Lo? Du ni mu xeexee noonu, man d'accord uma de, parce que combat bi mënoon naa jeex bu yàgg. Mais xam nga lan moo ma neex ci ne moom? La détermination. Xam na lan mooy objectif bi nga xam ne moo ko yëkkati. C'est juste bi mu waree waa ji ci ginnaaw, dóor dóor, am na benn partie waa ji bopp bi def nii. Foofee bu doon Petit Lo mi ngi pratiquer jiu-jitsu, automatiquement day def underhook avec ses deux legs, croiser les deux legs ci biiram fii, choke, triangle, fini, l'histoire est terminée, moins d'effort à fournir. Mais gaañ bi mu doon xeexal, bu naan doon ne bopp Petit Lo bi mi ngi ci pet gi, ni mu sëggee noonu, loxo bi da ngay elbow pa pa, mënul ñàkk. Kon foofu danger la woon ci Petit Lo. On l'a pas vu, d'accord, mais danger la woon ci Petit Lo xeex ak koo xam ne ni il est très expérimenté. Soo ko wëree, parce que boo fekkee na nga sëgg, dafa am lu ñu lay jàngal, dañ lay wax ne la défense bi nga mën a am mooy glisser la main, sortir l'autre. Ça veut dire quoi? Sa yaram bi day demee de côté, dugg en même temps. C'est ça la réalité. Beneen bi tamit, bi mu waree ci kaw, mënoon na ko def encore underhook, jël poids am teg ko ci moom, day wàcc daanu. Te bu wàccee daanu, noo def gaañ bi tourner bopp bi. Suy tourner bopp bi, automatiquement sa benn loxo bi nga xam ne mooy loxo gauche bi day passé ci suuf. Buy tourner waat bopp bi, mooy cóog nga ko, mooy mu dëpp nga cóog ko. Mais loolu jujutsu la. Mais Petit Lo, il a du travail à faire ci jujutsu bi, bëre bi, slide bi, macha Allah, bam bam. I love it, I love it, seriously.
Non, da nga kontaan daal ci li mu bëri quoi.
Non, sérieusement, on doit l'encourager. On doit l'encourager. He's the best brother. He's really tough dude, seriously.
Mais boobu ak présence su Modou Lo ak présence su papam démb, dafa mel dafa am lu mu gën a def si moom par rapport ak combat bi passé.
Mais c'est pas la première fois Modou Lo di teew ci combat wu Petit Lo. Ça fait toujours le même effet, tout simplement. N'oubliez pas qu'il a grandi devant lui. Ci kanamam la màggee. Présence su Modou Lo dafa yàgg a am ci vie wu xale bi. Dama dee dégg Sénégalais yi des fois ñu dugg ci pornographie wu wax ay waay moo. Non, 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 boy bi moo am détermination, xam ne dafa war a ñëw ci làmb, xam ne dafa war a ñëw def MMA, xam ne xale la, daa am carrière, xam na ne mën naa entraîner. Lii Modou Lo de squat lay squat. Kon du question wu Modou est là ou est pas là, boy bi du am fulla, am fayda, am détermination. Xam nga lu tax? Parce que c'est dans le sang.
Lu mu juddoo la, lu mu yaroo la, lu mu màggee la. Yàgg naa gis ki nga xam ne ni mooy idole bi, muy le Modou. Mais attends, sans Modou Lo, le gars va passer. Avec Modou Lo, le gars va passer. Xam nga lu tax? Parce que Modou a toujours été d'accord, Modou a toujours été là, Modou l'a toujours encouragé. Donc bu tombeek Modou Lo nekk ci benn voyage de business, ça ne veut pas dire que Modou Lo néew fa, Petit Lo day am problème de. Non, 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 non. Loolu bu ko Sénégalais yi sax di fooyee di xalaat. Ce petit là, il a quelque chose lu garaaw la yor. C'est ça la réalité.
Ba dafa am détermination quoi, dafa pare.
Frérot, le gars, il a la connaissance de soi. Petit Lo xam na mooy kan. Bi mu daanoo ci combat am boobu, ci la commencé xam mooy kan. Et par la suite, professionnalisme de ko dikk. La réalité en est que ce petit là, dama la koy waxaat, si bu ngeen fi déggee Petit Lo roi des arènes, bu mu leen bett.
Ci làmb ji wala ci MMA bi?
Fépp, ci ñaari côté yëpp. Xoolal ni mu xeexee, à la lettre la, à la lettre la xeexee, pour wax ne la à quel point que cerveau mën na recevoir lu bees, automatiquement mu jël loolu noonu applique ko à la lettre. Et il a su le faire. Moo tax man leen des fois nañ dem ci biir cognition, maanaam nañ dem ci biir psychologie, nañ dem ci biir xelu ki nga xam ne nii mooy xeex. Da nga koy sentir sur son adrénaline. Le gars, il avait faim de cette victoire. Le gars, perte bi mu pertoon fële Côte d'Ivoire da ko jaaxal lool. Mu xam ne il a commis une erreur. Dafa ñëw joxe lépp, yaakaaroon ne loolu la. Mais bii yoon, boo ko xoolee, in out la doon def nii, timing.
Aussi ñàkkoon xam règlement yi moo taxoon bii passé mu ñàkk combat bi.
Raison laquelle nee naa la bu ñëwaatee day dongali.
Ah, tu as confiance en lui, yow daal wóolu nga.
Ah mais putain de merde, bro, je mettrai ma maison sur lui. Je mettrai ma maison sur Petit Lo, voilà.
D'accord, c'est la première fois ma dégg coach ànd ak kenn 100 %. Kon
Déggoo li ma la, Petit Lo, je mettrai ma maison, ma femme, mes enfants, tout sur ses combats à lui. Eh, moi j'adore, j'adore. C'est xam nga la nee naa la psychologie gu Petit Lo man moo ma neex, maanaam façon bi muy tegee affaire bi. Loolu bu ci amee victoire ak défaite yëpp, je suis très content. Parce que au moins le gars, il veut et il donne. Problème bi du question wu, noonu la ko mën a waxee, problème bi du question wu défaite ou victoire ou match nul. C'est la volonté. Maanaam man gone la, tey la naa sama live, teg naa ko ci sport, loolu laay ñëw indi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Kon booy bi li muy indi fulla ak fayda googu, ça fait nourrir le sport. Man ko ma xam-xam ne man sport, man dama ko man su waa ji nee naa la naa ci xuloog nit na ma nit bañ, mais gis nga bu jotee dama koy wax, qu'importe, no matter what.
Am na solo, am na solo. Di ko féliciter moom Petit Lo, ah, di ko wax ne am na carrière boo xamante ne carrière bu gudd la si MMA. Gis nañ ko ni muy entamé ay combat, gis nañ ne ñeme na combat bi, gis nañ ne lay joxe ba mu leer. Ñu ñëw ci ki nga xamante ne mooy général bu Malika, général bu Malika.
Zézé, ça c'est mon Zézé.
Ñu wane boppam, ñu wane jàmbaar.
Ça c'est mon Zézé. Je n'ai avant combat bi dama ko woo, jotuma ko, ma vocal ko. Mais mbër, est-ce que xam nga ne général Malika li mu ko xam naa ko doon tiital, mais une chance, parce que man dama koy wax, nee naa la boo yi doon xeex démb bi yëpp, ñi ma amoon accès ci message def naa leen ko. Nee naa ko G milieu bi, boo ko géré milieu bi, combat bi yaa ko moom. Xam nga pire pire erreur bi gars yi di def mooy taxawee toujours ci côté case bi. Xoolal ñi taxawee toujours ci côté case bi dañuy perte. Ah, parce que du même perception bi, du même vision bi. Man général Malika, j'en ai vu un gauche-droite de général Malika avec une assise rampée, et tu vois que ce gars-là, li ko seen Malika Boxing Club bi, parce que bi muy def entraînement yi foofu, dama ko doon dañ doon waxtaan nii, ma koy gis muy entraîné, ba ma waxtaan ak coach bi carrément, gis ni coach bi il a quelque chose dans la tête sérieusement. Mais boo xoolee général Malika, da daan jàpp bulldozer, sonal bulldozer à un point que tu peux même pas comprendre.
Il a bien préparé.
Kooku dañ koy saluer de passage, di ko wax ne ko frérot, continue comme ça, ce revanche day ñëwaat, mais na defar jujutsu bi, jujutsu bi defar ko, defaral jujutsu bi ci suuf, liggéey ci, ndax gaañ bi bu ñëwaatee xam na ne dëggu bi su waa ji ndolu ci man. Kon fu mu lay yóbbu mooy ci bëre bi. Xam na ne bërekat nga, kon fan la lay yóbbu? Jujutsu la lay yóbbu, bu la ci kenn nax. Waaw. Ah, looluy liggéey.
Mais ci biir xeex bi, lan nga gis loo koy rectifier wala lan nga gis loo xam?
Dara. Dara, il a été parfait. J'ai dama ko wax carrément ne ko j'ai, mu ne ma ah, ma ne ko la réalité en est que boo taxawee ci digg bi topp waa ji, bu sësee tuuti case bi, booy sànni gauche droite day kolew, munu ci dara. Li ci des lépp koy laal, wallahi wala ak samay bakkanu doom. Kon la réalité en est que pour wax la ne la booy yooyu noonu seen esprit yi, maanaam c'est des sportifs.
Dañ ko bëgg quoi, affaire bi loo bëgg rek maanaam.
Et mbës.
dañ ci Xam-xam dañ ci am teraanga quoi. Affaire yi du pour kenn, pour ñëpp la.
Mbës, ñu ngi lay ziar. Bi ban mbës la sax? Mbës rajo wala?
Mbës yi dañoo bari de. Mbës bi la doon may kër yi sànq ak mbës bi bokkul de.
Du benn de, waaw, waa nga mbës rajo la.
Mais coach, ñu gis tamit champion du monde Tafsir, muy booy boo xamante ne day indi état de physique bu doy waar, ba pare bu xeexee nga kontaan. Non, man booy boobu mention très spéciale, mention spéciale quoi.
Ñàkk jàppale rek, du ma ci wax dara. Tafsir moom ñàkk jàppale rek la am, mais heure bii waru ko fekk sax muy xeex ci ligue yi nii. Tafsir, du ma ci wax lenn. Heure bii maanaam sama wax na day romb. Heure bii waru ko fekk sax muy xeex ci ligue yi nii. Tafsir doit aller à l'extérieur. Tafsir doit aller basé en France, Ares. Tafsir dafa war a dem One Championship, K1. Du yoon muy xeex ci ligue yi, du ñu ay moromam. Dañu waxante dëgg, du ñu ay moromam. Tafsir, son dernier combat, xam nga maa la koy expliquer, maanaam la il a tout donné, tout donné, mais fii du ay combat am. Maa ngi jégalu. Kon bu ko gars yi di tàcc, man du ma ko tàccu. Ñii du ñu ay moromam, je répète encore, parce que booy bi li mu yor ci xel bi moo raw lu gars yi yor fii. Niveau bi du fii. Maa ngi jégalu, na ko gars yi jàppale, génn ko mu dem France, dem États-Unis, bokk ci K1, bokk ci One Championship, war a wone boppam ci UFC. Il a du talent, mais ni ngeen di xoole ba booy bi gaañu, ñu naan pourtant champion la woon, ndaanaan la woon. C'est que Sénégal moo mënul jàppale doomam.
Yaa ngi wax lu am solo.
Mais Sénégal ñoo mënul jàppale seen doom. Dama la koy waxaat carrément. Da ngay gis booy boo xam ne nii mi ngi meññ lu rafet. Fii du way niveau. Maa ngi jégalu, même bu gañee gars yi tàccu, man tàccuwuma, kontaanuma. Lu tax kontaanuma nag? Ndax naa la ko, Sénégal ñoo mënul jàppale seen doom. Booy bi fii du niveau. Maa ngi jégalu.
Mais loolu Fédération bi ñoo si war a jàpp ak ñoom ñi nga xamante ne ñoom Eric Favre ñi nga xam.
Booy bi fii du niveau. Ma ne la fédération wu làmb, fédération wu taekwondo, kickboxing, karaté ñoo ci war a jàpp, wax ak ministère des sports, ñu may ko visa, may ko logement, inscrire ko. Valeur la. Dama leen koy waxaat léegi, bu ngeen ko deful nag, Il va se ramasser avec des petites blessures de gauche à droite.
Avenir la.
Moment bi mu war a tàkkee du tàkk, ñu ne non, xoola booy bi liñ xalaatoon ci moom, fekk ne ñoo koy seetaan. Yow 22 ans, booy bi muy am ñaata? 20 ans, man laa ko xam, 20 ans. Nga gis booy bi performance yi muy def, ñu koy bàyyi Sénégal muy tere di ko boole ci ay organisation yu ndaw yi. Maa ngi jégalu, booy bi niveau bi dépassé na fii, niveau bi dépassé na fii. Il faut dire la vérité, niveau bi dépassé na fii. Maa ngi jégalu. Man Petit Lo, man xam Tafsir du ma ko tàcc. Xam nga loolu, du ma ko tàcc parce que xam naa luy kickboxing. Gis nga, boo demee, boo dee def kickboxing, doon un bon striker, boo ñëwee MMA doo sonn. Na ko gars yi yóbbu.
Ba pare boobu dafa souple, ba pare yaram bi baax, mu mën a bëre, ba pare mën a xeex.
C'est ça. Nga yóbbu ko France, gars yi may ko nationalité. Nga indi ko Canada, gars yi may ko nationalité. Nga yóbbu ko États-Unis, ñu may ko nationalité. Il fera partie sur le team Canada Wrestling, team United Wrestling, team France Wrestling. Ba pare déjà mu ñëw bokk ci team kick taekwondo bi wala kickboxing bi. On dit la vérité là, arrêtons.
Message bi am na solo. Kuñ war a jàppale la, il le mérite.
Ah oui.
Moom boo xoolee yaram bi, état bi, état de forme bi, da nga xam ne kii athlète la, combattant.
Frérot, yéen ci yaram bi ngeen di yem. Man dewuma ci yaram bi de. Footwork, xeexkat du yaram, footwork la, maanaam tànk yi fi mu koy teg pour crochet toucher. Loolu mooy xalaat bi, loolu mooy niveau bi. Foofu la tànk yi fi mu koy teg la, tak tak ci kuwam fi muy dalee. Du ñëpp ñoo ko man loolu. Loolu inné la, don la, réflexe naturel lay doon ci moom. Et boo ko xoolee ay full power lay joxe, paaw paaw, maanaam buy dal porte di feeñ.
Xeexkat la, xeexkat la. Ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax, di wax ne gars yi dañ ko jàppale. Ah, ñi nga xamante ne tey am nañ.
Am nañ connaissance pour mun ko jàppale mu dem xeexi UFC, nañ ko def balaa moo wees.
Mën nañ ko de, mën nañ ko de, waaye jaral na leen ko yóbbu ko ci appartement yi, jaral na leen ko jàpp ay jigéen di leen yóbbu ñuy voyager te duñ leen amal benn njariñ.
Non, dinañ ko
Ñun dañoo bëgg ñun ku ñuy représenter drapeau vert jaune rouge bi, ku mel ni Reug Reug, ku mel ni Tafsir, c'est logique, ku mel ni Petit Lo, c'est logique.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mais ñëwal ma ci présence su Modou Lo, présence su Modou Xarañ Lo démb.
À la hauteur, galant, koo xam ne nii c'est l'image bi Modou Lo di projeté. Ça, c'est la fierté d'un Sénégalais respectueux.
Vraiment, vraiment.
Valeur, discours en français, et ça m'a tué, mon frère.
Il parle bien, il parle.
Ça m'a tué, ça m'a défoncé le crâne, frère. Modou Lo en français, eh, personne n'aurait imaginé que Modou Lo
Pas qu'il parle comme ça, hein.
Non, mais je te le dis, frère, je parle d'un discours là, ok? Wax nii c'est facile, wax nii c'est facile, mais quand je te parle d'un discours devant tout le monde, devant tous les yeux, mais ça ne m'étonne pas. Xam nga tax ça m'étonne pas? N'oubliez pas que c'est l'homme qui avait soulevé le flambeau de l'Olympique. Donc ça veut dire notion wu professionnalisme bi dafa nekk ci moom, te démb dafa wone fierté Sénégal démb devant toutes les autres nations. Modou Lo a montré que oui, c'est un champion et il restera un champion même après sa mort. Il restera un champion même après 40 000 défaites. On ne peut pas le repayer de ce qu'il a fait hier. Li mu def démb, mënuñu koo fay ci àdduna. Frérot, ku ko doon seetaan, toog di ko seetaan, da ngay bég.
Non, mais on est fiers, hein.
Mais nag kaay wax la li gën a garaaw, c'est pas la première fois man ma gis Modou Lo bu taxaw présenté wu, parce que en 2012 ñëw na Canada, ñu invité ñu ci benn spectacle. La même chose, frère. Le gars, il vient, mais il est chaleureux, tact, courtoisie, l'anticipation des besoins, le dépassement des attentes. Tous les yeux sont braqués sur lui. Le gars, il est galant.
Il est respectueux aussi.
On peut le chanter ses louanges. Il est tout cute à sa discussion, il est tout cool, poli, diplomatie, il a tout.
Mais xoolal fan si Modou Lo, yaa ngi wax si Modou Lo rek ñu commencé indi fleur.
Non, mais c'est la réalité, frérot. Man maa dax critiquer, kaay la ñu critiquer, mais gis nga, dëgg bu jotee dañ koy wax. Modou, c'est un légende. The greatest is the Modou Xarañ Lo. Exactly. If somebody don't like that, yo, go to the hell. I can tell you right now, you can go to the hell if you don't like Modou Lo. He's the best one I never see in my fucking life, brother. The support he do for the Senegalese people, to Togo. Yo, bro, that's great, man. Seriously.
Yaa mooy dugal de, waxal français.
That was really fucking awesome. I love it. I can tell you right now, Modou is the best in this fucking world. Trust me.
Non, mais dem moom, képp kuy sénégalais moom kontaan nga quoi, wax dëgg Yàlla quoi.
Moo gën Modou moo tane suñ mbërëg nday bee rek. Suñ mbërëg nday bi de, suñ mbërëg nday bi de daa nga mbërëg.
Bàyyi, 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 bàyyi Tapha Tine waaye coach, bàyyi Tapha Tine. Bàyyi, bàyyi, bàyyil Tapha Tine, ah. Di félicité ci représenté bi mu représenté.
Léegi bu ne moom day laaj Modou Lo, nee na moom day laaj Modou yow te.
Non, mais bëgg-bëggam waaw jàmm.
Ma ne mais attends, kii xanaa Yàlla la gañe, Yàlla gañewut, Yàlla gañewut Firawna.
Non, premier combat la nag, premier combat MMA.
Non, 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 c'est que man, non, mais Tapha dafa waroon a rus sax jubilé, warutoon a jubilé, du MMA la def, maa ngi jégalu.
Gars yi macha Allah, kontaan.
Du MMA la def, maa ngi jégalu. Man yenn roulé yi, xam nga, nee naa ko, boo seetloo sa premier combat, xam nga damay wax tout le temps ku ci mel ne, xam nga maa ngi koy wax, mais gars yi dégguñu ma, gars yi comprendre ruñ ma. Yaan ñu ngi lay ziar, parce que gars yi bu fekkoon comprendre nañ ma, dama ne leen première sortie, 2 ans de préparation, Ci la la UFC war a gisee jël la, One Championship gis la jël la, PFL gis la jël la. Mais lan moo koy mën a permettre mu am visibilité boobu? Ñu ne la performance bi muy indi ci ring bi, façon de placement bi, xeex bi, taf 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 taf, paaw, one coup, gars yi ne oh fuck, gars yi jël loolu publier ko ci YouTube bi. Dana waaye toog këram, taal télé gis Tapha Tine, mu xool ko muy presque 2 mètres, mu ne ah, UFC nag am ngeen gan.
Mais Nag coach uppercut bi mu kor waa ji dóor ko ko tëf waa ji ne.
Mu ne UFC am ngeen gan. Mais loolu du uppercut, jàmbaar, wuyu ma, gis nga loolu affaire làmb la, yaa ngi may dégg.
Non, mais dañ koy
Loolu non, loolu yéen la jaaxal, mais loolu yéen lay jaaxal.
Mais il faut nga xam ne nag coach Tapha yàggul ci affaire yi, il faut mu jàngaat ba ci kanam.
Frérot, mu est-ce que Petit Lo daa yàgg ci affaire yi?
Petit Lo mi ngi pratiquer ah.
Mais est-ce que daa yàgg ci affaire yi?
Non, mais yàggul ci noonu, mais.
Kon jeex na. Eh, fii amul lu ñu layal Tapha Tine, li mu fi def rek lañ wax, tout simplement. Layaluñ ko dara. Moom moo gañee nii ba pare di def mbërëng day ci mbërëng daal.
Sama mbokk bawol bawol la.
Xam naa ne ale dana ma rey rek, ale moom, ale temps yi lu ne la may yàq. Keroog damaa woo di ma saaga naa ma bàyyil Tapha. Mais comme li ma ko wax rek, ale man damay analyser. Ale bu dee yaa ngi may dégg, sama nijaay, damay analyser képp. Tapha yebu ma ko rien, li mu def rek laay wax, tout simplement. Maa ngi jégalu.
Mais gars yi, bu ñu jógee MMA, ñu ñëw ci li nga xamante ne tey mooy combat bi ñëpp di xaar tey, muy combat bu neex. Coach ay ndaanaan génn, Fallou Ndiaye tëgg combat boo xamante ne combat bu ñëpp di coow la ci journée tey bi, boole ay ndaanaan, ay champion. Coach, balaa ma ñëw ci combat yu mag yi, damay ñëw ci benn phénomène boo xam dafa génn ci làmb ji, muy ndaanaan, muy Dame Junior, muy phénomène u géejawaay. Bu xeexee mu neex, bu bëree mu neex, bu feccee mu neex. Coach, Dame Junior yëngal na làmb ji tey.
Waaw, damay ragal mu yëngal làmb ji ba yëngalee ko ci côté ñoom Pokola ak ñoom ñang baalo rek.
Séntu nga ko foofu.
Nan waaw, na nekk nit. Na nekk nit. Gis nañ fi début bàcc seeraas de. Na nekk nit, mbër la, champion la, mën na bëre, xeexam war na koo defaraat. Am na fit, ragaluti dóor, waaye xeexam da ko war a defaraat.
Xeex bi.
Da ko war a defaraat de. Boo génnee mbooloo topp la, neex na. Nga bëree daan, neex na. Waaye na nekk nit, na dal, mentalité sportive, concentration, professionnalisme. Fecc bi neex na, yëngal bi neex na, macha Allah, loolu bu ko bàyyi. Mais toujours dama lay ñaan, Dame Junior, bu dee yaa ngi may dégg, nekkal ci ligne de conduite bi. Fi la gars yi di xamee ne fa fi ngay génn, génnee fa, nekk fa, continuer ci ligne de conduite bi. Boo ko continuer, wallahi wala zim, réussir ci làmb kenn mënu la koo teree def. Xaw ma nag nga xalaat leneen, parce que boo xalaatee leneen moom mooy loolu. Mais man réalité bi laa lay wax. Potentiel bi ne ci yow, danga ko war a aj. Xoolal loo ko aj xeeb ko, lu mu ko war a aj xeeb ko. Na liggéey, na liggéeyaat, gën a am doole, parce que booy bi da ko ëpp doole tamit. Te booy bi doole ji mu am, moom mi war na koo am. Kon Dame Junior, bu fekkee ne waa Géejawaay ñu ngi may dégg, nañ ko jàppale ci coob bi. Dame Junior, fecc bu bëri bi dalay jeexloo dal bi. Waaw, tranquille. Di wax ne di encourager Ama bu Yaraax.
Ama bu Yaraax, il n'est pas démérité ah.
Non, si, il est démérité.
Il ne état de physique bu baax a baax a baax.
Il est démérité. On dit pas il n'a pas démérité, loolu duñ ko wax mbër bu daanu.
Non, parce que état de physique bi laay wax quoi, maa ñëwaguma si aspect bëri bi.
Il a mérité, il a mérité d'être tombé. Il a mérité, il faut le dire.
Daa dajeeg ndaanaan nag.
Je répète encore, il a mérité daanu.
Pourquoi?
Mais parce que li ko war da koo defut. Boo ñëwee ci genre làmb contre Dame Junior, du xeex nga koy jeexale, du xeex ngay def. Munoo ñëw di xeex. Xeex bi pour lan la? Pose la question, c'était pourquoi se bagarrer? Wure la.
Bëre daam booy bëre moom da lay xool, da lay dóor ba di la xool sa coup buy jóg mu lay paqueté.
Wure la. Dañu waxante dëgg, bu fekkee ne xam ngeen bëre, booy bi bu ñëwee waru xeex. Lu muy xeex? Ouverture porte la nii rek, da ngaa war a ñëw wure si. Mais dafa bàyyi kee Dame Junior togg bëre bi. Dame Junior, gis nga dóor yi ñii lay def rek, mais moom li ko ñaroon mooy téye ko, bëre la mu war a bëre.
C'est ça la réalité.
Mais Junior, jamono ji mu toll, état, maanaam mbooloo bi mu yor, li muy dëgg.
Xaaral ma ñëw, non, bul tombewaat ci Dame Junior, xaaral ma yegg la ci caat kii bu Yaraax.
Ñëwal, ñëwal.
Daa teel a def boppam champion.
Moom Ama bu Yaraax.
Waaw, Ama bu Yaraax, da ngaa teel a def sa bopp champion te doo champion. Dama la koy waxaat, barke démb nga fett ci nen. Concentré wul ci say entraînement, di nelaw, di dal, te da ngay nax sa bopp. Bul nax sa bopp, cuisse kese yorut làmb. Xeex xeex mën na doon yoon de, mais xeex ouverture porte la, bëre ngeen di def. Concentré wul ci loolu. Du ma wax ne non, t'as pas démérité. Non, tu as mérité d'être tombé parce que ki nga dajeel moo mérité gagner. Lu tax? Parce que dafa jël temps observé la, bàyyi la ngay dem, mu lay observé, di gis sa xeex, mu ciy remarqué, di ci remarqué ba jàppale ci, daan la ci. Kon c'est Dame qui a mérité de gagner et l'histoire l'a donné la réalité. Loolu dëgg bi.
Nangu naa ak yow foofu, mais li ma bëggoon wax mooy Dame Junior, jamono ji, coach, mbooloo bu muy dégager, adduna bi yëpp naan Dame Junior, mais est-ce que état bi mu indi tey war na ko indiwaat ci yeneen combat yi koy xaar? Ndax Dame Junior doon combat bu yomb.
Na màgg tuuti tuuti. Xoola nag, des fois noonu la gars yi dañoo yaakaar ne bu mbooloo bëree rek su tun daa war a ngande.
Prochain combat am grand combat la war a bëree normalement.
Waaw, même bu dee grand combat sax, na màgg ndànk-ndànk, bu mu ko pressé, bu mu ko yàkkamti. Loolu de na liggéey doole. Doole xam nga mën nga koo yokk te doo am maas. Kon na leer, ndànk-ndànk, na màgg ndànk-ndànk. Bu leen ko xol protéines yi, xol ko créatine yi, xol ko yeneen, bu leen ko xol. Na demee type digestif am, lu mu mën a jël, na ko jël ndànk-ndànk, bu mu ko pressé. Daam bu ko yàkkamti. Waaw, bëgg naa mbër mu mel ne Thiat Daouda Fall, di màgg ndànk-ndànk ci performance yaram, comme Thiat Daouda Fall, comme Boy Niang, ndànk-ndànk, bu mu ko yàkkamti. Ndax nag yenn maas yi bu ko jëlee, bërëm tëju na, na leer. Donc ndànk-ndànk na koy aiguiser, di dem ak moom tout doucement. Staff bi veillé leen ci loolu ci Dame Junior. Amul yàkkamti fii ñu lay xool ay protéines nga nii sa biir di ngande ngay fërërëri. Déedéet, du loolu. Wér-gu-yaramam day tâche après. Doucement, doucement.
Kon de di nga ree bay bëgg a dee. Nee na ci mbooloo la toog te takkul écouteur.
Waaw.
Nee na yaa ngi koy bëgg a rey, ci mbooloo la toog te takkul écouteur quoi.
Man la lay leen di reetaan.
Mais coach, tu as bien parlé. Li nga wax, remarqué naa ko ci Dame Junior, te it nangu naa ci li nga wax. Nay màgg ndànk-ndànk, mais jot na nag, parce que genre phénomène yi, genre espoir yi, jot na ñu jàppale leen, ñu dem Maroc wala ñu dugg bitim réew, gën a yokk doole, gën a entraîné, gën a làkkatu.
Yokk dooleem sax mën a toog Géejawaay def ko.
Gën a Mais bëri na ci mbër yoo xamante ne bu ñu amee mbooloo, mbooloo bi moo di carte, duñ mën a noppalu.
Dama ne.
Foo bëgg a nelaw, gars yi fekk la fa.
Jàmbaar, xanaa déggul may wax, day fekk ne mbooloo mi dégguluñ la rek. Ku ci am fulla ak fayda. Samay supporters, samedi dimanche lañ seq. Maa ngi jégalu. Ndam li ngeen bëgg ma indil leen ko, foog ngeen bàyyi ma lundi ba vendredi ma libre. Loolu lay wax ji. Samay supporters, samedi ak dimanche lañ seq. Kaa leen ñu ataaya, ñëw leen école ba, kaa leen ñu jàgg, ñu toog nii ak gars yi, waxtaan nii ci angle koñ bi. Nañ doon sans, amul benn problème. Mais lundi ba vendredi foofu du jabar, du ndey, du bàyyi, du kenn ku may sonal. Yi lekk ba suur, entraîné, ñëw tëdd noppalu. Soo toogee, toog ak sa kër, joxe amour ak say frère ak say sœur ak sa yaay ak sa papa. Fin de semaine bi, boo paree vendredi ci ngoon, bu la neexee nga veiller, amul benn problème. Boo paree rek 18 heures, boo duggee sa kër, da ngay nelaw ba minuit, nga yeewu, def benn footing, daw yi, ñëw tranquille. Samedi matin nga tëddaan ndànk, samedi matin nga toog ak gars yi ci jour, mën nga toog journée bi yëpp ak say gars, amul benn problème. Loolu kenn dàqu ko.
Macha Allah.
Loolu kenn dàqu.
Macha Allah. Dame Junior dina la dégg, képp kuy mbokk Dame Junior dina la dégg. Ñu ngi koy félicité, ah, di wax.
Fu mu seen Ibra Naajo, na ko may naajo te ñibbi, bu mu fa dem de.
Mu moytu naajo bi.
Non, fu mu seen Ibra Naajo, na jël naajo, jëndal ko naajo, jox ko ko, ñibbi, bu mu fa dem.
Mais nag Dame day dem naajo bu géejawaay bi de.
Déedéet, bu mu dem naajo de. Daam amul ay naajo de.
Yëngal de.
Amul ay naajo de. Ibra Naajo moom, xam naa ne buñ ko yóbbulee, yow Ibra Naajo, Bakary Sakho may wax ak yow, yow xam naa bi la yóbbulee ay recours, boo yi nga rey fii ci làmb ji dafa bëri torop.
Ibra kay amul nañu àq, suñu champion yu ndaw yëpp moo leen kidnappé.
Waaye nag kaay wax la de, Ibra daa mën a wéy de.
Waaw, ba pare naajo boobu, man dama koy wax chaque jour, mais naajo boobu dafa am lu fa neex loo xamante ne ñun ñu nekk.
Bari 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 bari. Xam nga Ibrahima, woy bi muy woy day tax booy gaye, maanaam xam nga cerveau mooy cerveau bu càng. Xoola ngay nga war a xalaat bu gaaw, di xalaat xalaat bu yéex. Gisoo booy ni ñuy waxee waa mais wala Ibrahima noonu lay woy, ngay booy naan nii. Moom mooy ralentir cerveau booy. Xam nga lu mu def ci baatam bi, ralentir cerveau booy yi lay def, wóor na Yàlla.
Gars yi dinañ ñëw ci Anaconda. Ah, coach moom dafa neex. Coach moom xam ngeen ne fa mu dugg foofu, fa mu dugg foofu.
Ah, ñun à l'aise de, ñun à l'aise de, frère.
Nuyu sama yaay bu baax, sama yaay Mam Ndiaye, ah, suñu papa Mbaye Dieye Faye, suñu
Ah non, Ibra, non mais sérieusement, Ibra Nadio, man dama leen wax, Ibra Nadio, man bañu ma Ibra Nadio de. Man Ibra Nadio bañu ma ko du tout. Damay déglu ay musique am, déglu ma bu baax.
Ñu def suñu boy.